Dajee ci Ousmane Sonko. Léegi ñun lan la ñuy def? Ousmane Sonko leen rek la mën. Mooy li mu jàng mokkal ko. Mooy impôt.
Waaw, loolu la xam.
Te loolu la xam, te loolu la doxalee si état bi, te loolu yorul réew.
Déedéet.
Waaw, léegi ñun lan la ñuy doyee Ousmane Sonko?
Moom ma jaaxal, waaw.
Mansour, lan la ñuy doyee Ousmane Sonko?
Ah, loolu damay laaj bu rëy bi.
Léegi nag ñun, ak lu nit mën a def, ak lu nit mën a wax, ak xalaat boo mën a am, dama ko chaque fois ma ne du ñu saaga, du ñu manque de respect, du ñu wax wax bu ñaaw, mais dinañ fexe ba delloo siwaat mentalité sénégalais yi, fexe ba ñun suñu devoir la ñun ñu fexe ba conscientiser masse bi ci li nga xam dañ ko doon def avant, pour nit ñi comprendre. Dama ne la damaa dem, dama koy répéter à chaque fois, Cheikh Wade bu ñu ko dóoree bal mu daanu, ba ma demee ci dëj ba, damaa dem gis frère am, gis sœuram. Non, sœuram, ñu ne ma kii seexam la, moom seex la woon booy bi. Ñu ne ma machine bii moo ci doon ñëw, drapeau bi mu yoroon di ko yëkkati nii di ko kii, moom moo ko ñëw fii. Dama fii la toogoon di seetaan sa live. Mais loolu dafa maa marqué man.
Tu t'es senti coupable quoi.
Non, loolu dafa maa marqué.
Responsable, oui.
Loolu dafa ma marqué. Isa xam ne Cheikh Wade bi mu décédé, flash mob laa ko defal. Fi mu daanu woon, bi ñuy yóbbu corps bi. Bi ñu demee suuli corps ba pare, bi ñu ñëwee foofu, dama ni gars yi nañ taxaw ñu def foofu flash mob. Tëdd foofu ñun ñëpp. Ñaanal ko ci même lieu bi ñu ko daanale ci digg tali parcelle bi. Def fa ay ñaan, tëdd fa, def flash mob, filmer ko, après soo koy yegg di dem ñibbi. Dem jaale ko ay parents. Maa taxaw si enterrement bi ne gis ma fi benn homme politique. Ne kii rek laa fi gis, Mamadou Lamine Diallo rek laa fi gis. Tuuti après ci la Ousmane Sonko ñëw. C'est-à-dire pour wax la ni da lu ñu ñor la quoi. Ñun ñoo amul temps wu di am benn doomu aadama buy dee. Ñun ñu taxaw mel ni comme si de rien n'était. Ñun ñoo amul fitu won ginnaaw askan wu doon xeex ba am ñu dee. Ba pare yow nga ñëw lañ doon xeex, yow cause yañ doon xeex, ñu gisaat ko ba léegi ñu noppi ko. Yàlla na ma si Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñun loolu donc moo tax ñun, man dama am liggéey ne la su ma rombee ñetti nit yu toog sax, man su ma ci mënee taxaw expliquer leen man, jégalu leen, jégalu sénégalais yi, ba pare expliquer leen ne man sama devoir mooy éveiller conscience yi ci Ousmane Sonko, li mu boole yëpp. Maanaam li Macky Sall matewuloon moom déjà, moom matewu ko te dafa waxoon matal na ko. Diine bi mu ñu naxe, ah, ak ni mu ñàkk a nekkee koo xam ni maanaam mën na jëriñ Sénégal ci dara, ak ni muy utiliser di instrumentaliser justice bi pour mën a nekk pour sa personne quoi. Créer ay clan, créer gang. Te xam nga dafa am benn affaire boo xam ne gars yi dañu koy wax te Sénégalais bàyyiwuñu ko xel.
Ah oui la.
Madiambal Diagne dafa ni Ousmane Sonko lu tax deful déclaration de patrimoine?
Te nee milliardaire, Madiambal ne milliardaire la.
Te man damaa bëgg mu fen loo Madiambal.
Te pourtant moom ku mën a fen loo nit la.
Waaw.
Te bi mais ba tey fen loogul Madiambal de.
Déclaration de patrimoine kenn mënu ci fen. Xam nga lu tax? Soo ci fenee, nit mooy génn ne léegi lii yaa ko moom. Bu fekkee def na ko, lu tere ñu publier ko?
Te moom dafa war a imposer, dafa war a fexe ñu publier ko.
Sénégalais nañ dellu si tuuti en arrière, ñu xoolaat quoi, lu tax Ousmane Sonko nangul def, nangul publier déclaration de patrimoine?
Ah, nangoo ko de.
Bu fekkee ni lii, bu fekkee Ousmane Sonko dafa am teraanga, bu fekkee ni milliardaire la, dëgg la wala du dëgg? Lan moo ñu ko mën a xamal lu dul déclaration de patrimoine?
Kese moo ñu ko mën a.
Te moom 2019 bi ñu def déclaration de patrimoine am, kenn laaju ko.
Déedéet, moo ko génne.
En étant opposant.
Normal, oui.
Léegi nag il est premier ministre du Sénégal, dem bay topp ay nit leen traqué, ñu leen ñu topp ci instrumentalisation justice bi, den jàpp di tëj parce que c'est des milliardaires wala yooyu. Léegi moom mi ñuy jiiñ milliardaire ne moom la, mais Ousmane Sonko bu fekkee ni loolu ñu koy waxal dëgg la, mais Ousmane Sonko nan lay def juróomi dërëmu jaaykatu jën yi, sunu 2000 francs yi ñu doon cotiser ñun, sunu 150 francs yi ñu doon cotiser di ko def ci cagnotte, di ko defal, di ko dajaleel?
Waaw, mooy jamono cagnotte yo.
Maintenant c'est la question qu'on se pose. Parce que xam nga man dama ni maintenant est-ce que jotul Sénégalais bu nekk yow tu te poses des questions toi-même: lan la Sénégal doon dund ak lu tax ñu ko doon dund, ak moment bi ñuy jàkkaarloog système bi fi nekkoon, kan moo nekkoon ci dëgg ak kan moo nekkuloon ci dëgg? Man je ne fais que susciter le débat et poser des questions. Kan moo nekkoon ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg? Wax naa ko dem may la soldat bu taxaw jàkkaarloog, nekk policier, jàkkaarloog ay manifestants, dóor lacrymogène, am benn bal bu dal benn booy mu dee. Ñu ne la autopsie bi ñu ko defee, arme bi tiré wala arme bi jàkkaarloo xale bi rey ko, du arme boobu lañ ne moom moo ko rey. Ñu ne bal bi ci kaw la jóge, drone moo ko rey. Kan moo yoroon drone boobu? Waaye léegi bu fekkee bëgg nga sa réew, nga am sa aqulaay taala, doo taxaw nga ni léegi maintenant est-ce que war ñu fex xool kan moo war a mën a am pouvoir jël drone wala mu mën a nax utiliser ay drone di rey ay nit? Parce que lu nekk dafay xewoon ñu weddi ko. Boo waxee ñaan non système bi la, ku jug ñu non système bi la. Léegi maintenant système boobu noonu nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw système bi dem, système bi bëggu leen sax nag faf. Ñun système bi ñoon bañ, ñun ñoom ñoo topp ci ginnaaw système bi di daw, système bi bëggu leen sax nag. Waaw, système boobu bu fekkee ni ñoom dañu doon wax ni lii xew yëpp tey, ñu ne la général Moussa Fall jàpp général Moussa Fall yàq ko kete, mais moo def nangam, général Moussa Fall nangam. Waaw, léegi man damaa bëgg justice leeral général Moussa Fall. Ni ñu koy leerale?
Du ñu dindi amnistie totale bi. Ci Moussa Fall rek la yem. Mun nañ ko léegi, est-ce que ci Moussa Fall rek la war a yem?
Déedéet. Et c'est ça.
Est-ce que Moussa Fall, général Moussa Fall, comprendre woon man lu ma comprendre woon man en état général de la de la gendarmerie?
Xam lépp. Waaw, am
Est-ce que xamul woon ni ndekete ñii bu ñu ñëwee nii la ñuy taxawee? Est-ce que amul information yu amul yu ma amul? On doit se, ñun ay gor lañu. Gor, tu te poses des questions, doo ñëw. Yàlla bëggul loolu. Wax naa la fi ni in jaaxum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Te ñun dañu def erreur. Alxuraan dafa ni bu ñu indi la information, mu ne xoolal ñaari côté yëpp.
Recoupement.
Léegi nag recoupement boobu noonu, ah, bu fekkee ñun defuñu ko, topp nañ ni Sénégal sonné, li Sénégal daj ak discours bi ñu doon wax ak nit ñu naxee ba ñu agsi fii, ba nga xam ne lépp war naa mën a leer, ba yéen ñi doon woote jub, jubal, jubanti, jot ci pouvoir bi. Waaw, léegi yéen seen devoir nga foog ne warul nekk lépp leer, ñu am na amnistie bi, ñu kii ko, ñu annulé ko. Annulation laa la wax de. Taxaw teg lépp si yoon. Est-ce que général Moussa Fall bi ñu doon sikk, est-ce que xamuloon lu ma xamul man? Man mi doon wàcc di mbedd bi si mbedd bi di xeex. Comme ñoom ñii lañ doxalee, topp ci ginnaaw FMI di daw.
Waaw, ñu ngi dox ci ginnaawam de.
Comme boo nit day dee, ñu ne bal bi ko rey du policier, bal ab policier bi rey. Kon est-ce que dañ ko bëgg a takkal police? Est-ce que amul ñu nekkoon ci ginnaaw? Ay nit taxaw naan lii dafa am ay kii, ay force occulte. Ñun ñu weddi ko mais c'est pas vrai. Peuple bi ñoo jóg, ñu dem ba ci biir gis ni ndekete affaire yi am na leneen lu si nekk. Waaw, léegi dañuy bàyyi ñu dal ci kaw FDS rek noonu, force de défense sécurité. Dañuy bàyyi rek ñu sacrifier général Moussa Fall, xanaa du sénégalais? Dañuy bàyyi rek ñu sacrifier policiers yi nga xam ni ak gendarme yi si biir kër yi lañ nekkoon. Si biir kër yi lañ nekkoon. Am yaay, am doom, bokk ci man. Am naa beau frère boo xam ne gendarme la. Mun Assane kooku man gëwma ni mën na def nit lu bon.
Déedéet.
Noonu la, mais policiers ci ay kër lañ jóge. Te tey Sénégal bu accès fii ci ñoom.
Billaay billaay.
Wallahi azim, tey boo demoon buntu palais léegi léegi nii, gendarme ba fa nekk, boo fa bëggoon dugg laal Jomaay, bakkanam la lay njëkk a jox.
Dëgg la.
Kooku Jomaay da koo gën ndey wala da koo gën bàyyi?
Déedéet.
Lan moo ko dal lu dul nekk agent assermenté rek, taxaw comme ni Jomaay waatee ba pare te respecté wul ay waatam, comme ni Ousmane Sonko taxawee jël ay responsabilité taxaw wax te respecté wul ay waxam. Gendarme bi li mu gendarme, force de défense et sécurité, ñoom ni ñu respecté institution yi, bu ko politicien respecté woon institution yi, Sénégal du mel ni.
Déedéet.
Est-ce que Sénégal du mel ni, ma sœur? Man de lii de laa bëgg Sénégalais yi xalaat ci, ndax xel kenn du ko lekk pour xalaat la. Man de fii rek laa taxaw. Aw ma ci maanaam Macky Sall amalu ma njëriñ.
Déedéet.
Ousmane Sonko amalu ma njëriñ.
Déedéet.
Kenn defalu ma ci tous. Tasar laa la wax.
Te xaaroon si ñoom dara tamit.
Léegi nag bu fekkee ni am nañ lu ñu mën ñun, ah, def suñu rôle ñun, éveiller conscience yi, xam kan moo def. Ku mën a def xam kan moo def ku dul justice.
Kese.
Ku mën a élaborer, def ay enquête, procédure yoo xam dañ koy def. Bu dul justice boo xam dañ ko libéré, procureur boo xamante ni il est indépendant. Wala su indépendant aussi mu nekk procureur boo xam day mën a respecter justice boo xam day indépendante, ba nga xamante ni juge bi dina mën a taxaw, procureur def ay ordonnance, def ay mbir yoo xam day topp yoon, ñu teg lépp si yoon, du am benn parti bu ñuy topp, am parti bu ñuy bàyyi. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Léegi peuple bi jugoon ñoom ñëpp ne dañuy libérer Sénégal. Est-ce que libéré nañ Sénégal nii? Sénégal libre na nii?
Déedéet.
Assemblée, pouvoir législatif bi libéré nañ ko nii?
Déedéet.
Libéré nañ justice bi? Lan moo doon cause xeex bi ñuy jug? Lan la woon? Ma ne ñoom gënuñ ñu intelligent. Ñun bi ñuy jug dafa am lu ñu taxoon jug. Te ñoo leen mag ci xeex bi.
Fuuf.
Ñoo leen ci mag.